Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na préfet Thiès jël na moom itam ab dogal, fas yéene mbedd yi nga xam ni ay nit dañu fa nekk di fa defee nu dul noonu ba melokaan wa bëgg a jéggi dayo. Bi ma ci xam man fa mel na mooy rond point bi nga xam ni moom la ñuy wax rond point Jaxaaw, jóge noonu jëm ci fu ñuy wax Manufacture des Arts, muy ci dixième. Dig digal boobu nag mel na ci at yu mujj yi demoon na ba daanaka dem baak dikk ba gàllankooru. Ci ko xam Cees, xam cosaanu Cees, man diggante boobu laa daan jaar bi may xale di yóbbu añ ci liggéeyukaayu suñu wayjur. Kon loola am na lu ma ca xam. Matuwaay yooyu nga xam ne nag moom la préfet jël, la ma doon wax rek, bu sëllu yooyu bu giir dem ak neen. Ay nit daal su fekkee ne dañu leen fa bàyyi ci bàyyin wu jaaduwul, di leen seetaan ñuy kacc cakk-cakkal ba yàgg ñu tabax, ba yàgg ñu def fa loo xam ne lii buñ koy dindi daf fay indi fitna, ndax ba ñu koy def ñi ngi leen di gis. Kon réew mi yàgg naa dox ci lu dëng. Ñooñee ñu leen di fayloo ay patente, di leen ko teg, di leen ko teg ba mujj ñu mel na dañoo nekk ci yoon. Loolu mooy ab yàq boo xam ne bi yàgg na. Tey jii buñ leen fa bëggee jële, ah, fitna dana am de, ndax nag ñu ci bare foofa lañ doon fore seen wërsëg lu ñu yóbbu seen kër. Kon seet itam xalaat fu ñu leen mën a yóbbuwaat, loolaat lu doon baax la. Ñoom ñépp ñoo doon dajeendoo foofu, buñ leen jëlandoo am bërëb buñ leen yóbbu, ña daan dem di leen fekk foofa danañu jóg fekki leen fu bees fañ leen yóbbu. Loolu it nañ ko xalaat, ndax doomi réew mi lañu, te loolu leen dal ak ceetaana leen ko yóbbee. Nguur di leen seetaan ñu koy def ba mujj ñu diig ca biir. Buñ leen mënee dimbali, nañ leen dimbali, waaye nag buñ leen ko def nag ñoom ba noppi wëlbatiku di jël leneen di fa def loo xam ni lu jaaduwul, wëlla ñu def leen ko ñoom, bàyyi ñeneen ñu nekk ci même situation bi. Loolu su amee su boobaa tooñ day daal di dugg rek nag. Moom daal na ñëpp ànd maase ci mbir mi, kenn ku ne daal la nga xam ne moom la yoon teg ci sa kaw ñu teg la ko, buñ ca mënee dawale tuuti yërmande, seet ci ay pexe yu koy woyefal, loolu moom kenn du ne déedéet, ndax nag réew maa fa toll. Suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi jëm ci benn sëriñ daara bu ma seen muy wax ci internet. Wax na nag ba tëkkoo sëriñ daara nag ak dongo daara, moom yaakaar naa ne ab tëkkoo du seen cër, ndax ñoom ñoo gën a jekk ci xam Yàlla, xamub dog, xam sañ-sañu suñu boroom. Kooku ci sëriñ daara lañ ko gën a séentu. Kooku nag bu xamee ni Yàlla di doxale ay mbiram, dana gàttañ lu ci di wax di xuppaatee ka defi yëf. Nee na nag ñoom li leen dajale mooy dañoo tiit. Tiitaange ga la ko jur mooy Ousmane Sonko moo taxaw nee na wax ne dañuy nara tere yalwaan. Man soo gisee mbooloo bariw ci bon mbooloo yu ma adhéré musul am sax, defe naa bus na am benn yoon wala ñaar, waaye après génn naa. Ndax man damaa yor mentalité bu xaw a doy waar, mooy dama bëgg su may xeex Damay xeex lu jaadu, waaye damay xeex ba mu jeex sës. Boo bokkee ci association, mbooloo bu mu mën a doon, dangay obligé tënku ca la mbooloo ma di doxal. Te léeg-léeg mën na am loola yow du bokk ak façon ba nga bëgg a doxale. Boo bokkee ca mbooloo ma, soo génnee mën naa jur coow. Génnaat ga rek coow lay jur. Lu ko génnee ku ne naan léeg la le. Boo taxawee fippu, ñu ne yaa tas mbooloo ma wala yaa fa indi ay jafe-jafe. Moo tax man bëgguma dugg ci mbooloo, ba ci groupe yuy nga xam ne moo nekk ci WhatsApp. Am na yu ma ci bokk, waaye daanaka yàquma fa, defuma fa, parce que damay bëgg nag ñu am nu ñu ko doxale noo xam ni mooy méngoo ak li nga xam ne moom la ñuy séentu ci groupe. Duma def lu dul toog fa, duma quitté di ko ñaawal, waaye dinaa seetaan la ma ca yitteel, ma xool ko. Su occasion amee ma gis ca lu jara commenter, commentaire bu ndaw ma commenter te toog. Bu ñu demoon nag ba def ca loo xam ne nag defuwul moom, kooku moom awma ci maslaxa. Damay taxaw wax leen ko, buy saafara mu saafara, bu saafarawul nag ñu lu golo xam boote doomam. Kon ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara, lépp loo xam ne lii seen jafe-jafe la, su ma ko yëgee foofa ñu taxaw danaa fa taxaw. Lépp it loo xam ne moom lu ñuy yóotu la te mu jaadoo yóotu, bu ma ko yëgee fa ñu taxaw danaa fa taxaw, def ca la ma ca war a def. Bu ñu waree ne joxe, su ma mën amee danaa joxe, suñu waree dox danaa ànd ak ñoom ñu dox, li feek ñi ngi koy teg ci yoon. Man daal tënku naa ci, parce que nag ci daara laa bokk, kenn mënuma cee génne ndax ci laa def sama lépp. Waaye nag nañu xool bu baax a baax façon bi nga xamee nit nag moom lañ koy doxale. Dégg naa ko moom sëriñ bi nee na moom complexé wul, nangu na ne moom day yalwaan, loolu moom la. Waaye li ma àndul ak moom mooy baatu yalwaan boobu muy bëgg a génnee ci alquran ak baatu daara yi muy bëgg a génnee ci alquran. Loolu nag dafa toppum xelam rek nag, ndax noonu mu ko lijjantee ba baat yi génn, ñaari aaya yi mu wax yépp nag indiwul loolu de. Méngale na yemb noonu muy def di dem ci garab bu ne mu for fa dara, daldi koy dajale ba mu doon dara, mu def ci lem. Loolu soo ko mëggee méngaleeg yalwaan wi taalibe bi di yalwaan it, loola xel mu naat rek la, waaye nag ça n'a rien à voir. Aaya bi waxul loolu. Aayab daara tamit nag, tabawwa'u daara boobu it ba baat boobu taxul loolu, daara taxu koo jóg. Daara yii ci jàngalekaay yi, loolu moom aaya ba taxu koo jóg. Loolu nag dañ ciy xaar keneen koo xam ni kii jàngul wala ku ñeme Yàlla te yeb ko. Waaye ab sëriñ daara moom dafa war a moytu di firi alxuraan ci nudul noonu, wala muy jël ay baati alxuraan di leen méngaleeg loo xam ne lii taxul woon suñu boroom waxe ko noonu. Loolu de bokk na ci yàqte, dana yàq loo xam ne lii xëy na su ëllëgee da nga gis ku wax leneen te doo ko mën a tere, ndax segam ñi ci bokk ñoom ñoo ciy xëpp suuf masa keneen. Ñoom nag bu ñu tiitee, ñoo xam li tax ñu tiit, ndax xëy na kon dañoo nekk ci lu jaaduwul. Man de tiitaluma sama bopp, tiitaluma daara. Man tiitaluma sama bopp, tiitaluma daara. Daara laa yor te awma ci genn tiitaange. Tey la ci sama xel gën a dal, ndax duma xëy di nekk ci lu nekkuwul. Ña nekk ca leneen war ñoom seen xel dal na, ña nga ca. Maa ngi xaar daal man ba may tële rek, wala yaasu billah, yal na yéex sax laay wax, ndax te na mës a am, wala faatu am ma dem, wala boog ma gis loo xam ne lii moo ma ci ëpp doole ne ma bàyyil, ma xam ni bàyyi jot na. Su boobaa ma xam ni borom bi tabaraka wa taala Boroom alquran moo ko bëgge noonu. Ma dem noppalu nekk ci leneen. Damay daldi noppalu ji ndax jàng ak jàngale metti na mettit wow. Man su ma ci daroon a am ay bunduxataal ak i fitna ki nangam, ma xam ni kon loola suñu boroom santuma ko man. Képp ku dox sama digganteeg jàngale alquran ak jàng ko daal, boo ma ca ëppee doole kooka moom Yàlla laa lay jañ, man dem toog di xaar ba xam lu ca suñu boroom di doxal dogal. Yalwaan wi nga xam ne nag moom ngeen di wax ba tax ngeen di tiit, su dee yalwaan wa ma xamoon man, kenn mënu koo tere di ci am ndam. Cosaanu yalwaan wax nañ ko fi ba tàyyi ci ay vidéo, moo doon sëriñ daara boo xam ne bii dafa jaayanteeg boroomam. Fekk mu jàng alquran ni moom daal du ministre ji, du maçon ji, du defi benn métier bu dul toog ku am say doom indil ko mu jàngal leen alquran. Loolu choix la bu kawe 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 kawe, choix la bu kawe. Yàlla fekk nit ñi xam ko. Mu yor gune ya nag di ca nab nabi, rawatina ci jooju jamono ci réewi kaw yi sax la gënoon a bari, bariwuloon ci réewi taax yi. Foofa néew doole am na fa. Mi ngi yor dongo yi di leen jàngal. Ñu bëggit ñu nekk ci wetam gën koo jege, moo tax bu waxtu jotee du ñu dem seeni kër. Léegi dañuy wër ci kër yi wër jege daara ji, yor seenu pot dem, kenn ku ci ne mosal leen ca lañuy mos. Ñu lekk dem taxani dellu si jàng. Noonu lañu nekkee woon. Bu ñu xëyee suba ñu wër buntu kër yi nga xam ni ñoo wër daara ji, dem kii sarax leen 15, kee jox leen duubal, kii jox leen dërëm, kii jox leen tuuti dugub, kee jox leen tuuti ceeb, kii jox leen suukar, lu waay am jox leen. Ñu boole loolee dikk jox sëriñ daara bi nga xam ni nag moom dafa sacrifier léppam ngir mën leen a jàngal, parce que foofa loxo jotul ginnaaw. Moo doon indi nag waa dëkk ba itam daje bu demee ba nawet ñu wutal ko toolub àllarba moom itam. Toolub àllarba boo xam ne waa dëkk bi yépp dañuy àndandoo maase dem ca toolu sëriñ ba bayal ko ko, bu ca lu war ca tool ba bay ak jéeg deqeek lépp dañ ko koy defal, ndax moom it moo yor seen doom. Noonu lañ ko daan doxale. Loolu nag bu ñu demee ba jamono soppiku, ku mën a fexe ba soppi loola, moyen may na la ko. Fa lillahi alhamdu wa shukru, moo gën de, ndax xale bi mën a gën a nekk ci sécurité. Waaye bu dee da nga yor ab dongo, yow yor 100 dongo sa kër, munoo leen a toggal ñu lekk, ñi ngi jàng normal, nekk ci cadre bu sécurisé, li ñuy xëy li ñuy dem di ko yalwaani fee ci biir koñ bi, ñu may ñu sarax leen ko, ñu jël ko indi ko ci kër gi, dañ ko lekk ba pare delluwaat ca daara ja. Loolu gisaguma ci lu aay man ku ci ko gis nag, parce que ku nekk ak sa gisin. Bu ñu xëyee subaat mu dem yalwaanal sëriñ bi lu mu mën a dimbali ko, bañ a xaabaabal, def ko ci heure yi nga xam ne mooy heure yalwaan ya ñu xamoon ca daara yu normal ya, nga xam ne diggante 6h30, 7h ba 8h la daan doon. Loolu day jaadu. Bu xasee ba 8h, 8h30 jot, pare na ca, dellu na ca daara dem jàngi. Ngay dégg ñu naan la waaw, su fekkee ne moom mënta yor dango yi, mënta def nangam ak nangam, na ko bàyyi. Su doon loolu la rek kay, kon état bàyyi moom état étudiant yi dàq leen ñu dem, ndax état yi mënu ci lu bare. Waaye da cay nekk di nab nabi, kenn ku ci ne ya nga nekk ci mbir na nga ca bëgg doo ko ci am, waaye du tee nga waslu ca àq. Kon am na yenn façon wax yooyu dafa yomb lool ci waxin, kenn tegu la coono bi nangam nangam, yooyu société du doxee noonu. Bu ñu nekkee nag ci réew moo xam ne mii nag nit ñi Alxuraan ñoru leen, ñorul nguur gi, faaw sëriñ daara bi yor ay dongo moom faaw coono dikkal na ko, faaw coono dikkal na ko, ndax ñi ko xam ni ñoo la war a taxaw buñ la taxawul, ala kulli xaalin faaw nga sonn. Kon foog naa ni Ousmane Sonko waxul daara yooyu wala yalwaan yooyu. Buñ ca àggee dana gën a leer. Loola xam ko yomb na lool, ndax ku ne xam na lan mooy daara traditionnel yi. Waxoon naa ko fii ci waxtaan. Recensé leen, xam leen. Suñu soxlaa sax as ndimbal te ngeen am ko, mën leen ko faa yóbbul. Xayrun bu ngeen ko mënul, ngeen baleen ca lañu nekkoon ñoom. Jàmm ne ñooy yëpp. Li ma yaakaar ne moo tax ñuy wax mooy ay gune yu tuuti yoo xam ne yi ñii juddooguñu sax, tànki neen, yarami neen, ba pare boole kook dëkkuñu ci réew mi. Wala bu ñu dëkkee ci réew mi it, ña nga dëkk ca gott yu xaw a lën sori, ñu gorgaral leen, indi leen ci biir taax yi, di leen yalwaan loo 5h30 ba 22h, 23h. Won naa leen fi ay vidéo, kenn umpalewu ko. Garage boo dem fekk leen fa, hôpital boo dem fekk leen fa, station boo dem fekk leen fa, fépp fu nit mën a nekk te ñu yaakaar faa amub fiften, dañ ko jël. Boole kook di def yu defuwul ci wàllu ay jalgati, jël alalu jàmbur ak yëf. Loolu dañu wax ne moom li ñu war a jiital ci dindi ko moom ca la bokk. Loolu lu ñu war a taxaw dindi ko. Ku ci say dongo bokk nag, kooku sa affaire la. Yow moom dañ laa war a commencer ci yow. Bu ñuy jàpp, bala ñoo jàpp gune yi, yow la ñu war a jëkk a jàpp. Yaakaar naan sax sëñ daara bu mel noonu di def loolu ay xale, kooko moom jàpp ko sax priorité la ci état. Mu am nag ñoo xam ne ñii nag Yàlla moo dogal ñu néew doole. Loolu itam am na ci réew mi, ndax Yàlla moo bind ñii am lu ëpp, ñii am lu doy yam ca, ñii amuñu dara lu matul, amuñu ko. Kon faaw mu am ñoo xam ne ñii ak lu mu metti metti danañ tàll seen loxo di ñaan. Xanaa kay lañu dul sañ mooy ñëw toog ci benn place di fa gêner, di fa tilimal ak di fa def lees warta def, ndax mbedd mi du mbeddum loolu. Waaye topp na sañ nga nag ŋàbb sa loxo topp nit ñi yalwaan, buñ la joxee lañ lay jox, nga dem sa kër jox sa njaboot. Parce que nag àddinaa ni bindoo loolu, kenn mënul tee mu am. Te it nag ñu nekk ci réew moo xam ne mii ñi matal dimbaliwuñu ñi matal. Ni Yàlla santaane ndimbal, santaane sarax, santaane yonent bi wax ko, nit ñi defuñu ko fii defin wu jaar yoon. Na bu amoon coono bi dana wàññeeku. Buñ leen waxee ne leen am na fi ay nit ñu denc ay milliards ci biiri compte, ñii seen biir kër ña nga fa yor ay centaine wala ay dizaine de millions ci seeni coffre, ba pare nit ñi di fanaanoo xiif wala ñuy fanaanoo ordonnance wala ñuy dee ndax ñàkk faju, suñ la ko waxee doo ko gëm. Te loolu mi ngi fi ci réew mi. Bu ñu fàtte nag mu des nag suñu mbokk handicapé yi. Am na ci ñoo xam ne ñii Yàlla dogal na seen melokaan mayu leen ñu mën a def benn métier. Boo leen doon commerce sax amuñu fond bu ñu commerce. Te it nag dañoo bokk ci société bi. Kon ñooñu bu ñu demoon ba yelwaan, ku yelwaan ku koy def amatoo pexe. Ñii seen tànk nanguwul, ñii seeni loxo nanguwul, ñii dañoo silmaxa faf, ñi ca des am ngànt yu bare. Ñooñu ñëpp boo nee duñu yelwaan cim réew, loo leen di jox? Lan nga leen di jox? Kon ñooñu ma lay wax, muy néew ji doole yeeg ñi woy lompañ yeeg ñooñu ak silmaxa yi, ñooñu kenn waxul seeni wax, kenn mun leen a tere yelwaan, ndax réew mi waajalu leen dara, waajalu leen dara, te it sësuñu fu ñu leen di dimbalee. Kon noonu rek la ñu mën a def. Waaye mën na leen a organiser ñoom ba nga xam ni duñu toog fenn di fa xatal wala ñu fay yàq wala ñu fay jalgati lu ñu leen war a gëj. Waaye wër su xëy suba sol ànd ak seen doom ju leen di wommat wala seen ku leen di puusal, ñu dem yalwaan, la ñu am ñu jël ko yóbbu ko seen kër. Loolu ayul, mënul ñàkk ci réew, parce que réew mi moo toll foofu, niveau Sénégal la. Kon yalwaan bi xam ni moom la Ousmane Sonko di wax, defe naa mooy lii nga xam ni moo wàlli si ci réew mi te xen xamul lu mu doon, di jur lu ne. Loola nag su dee moo tax ñuy wax ñoom, na wéy te ànd ak fulla. Ni ñu fi defoon Macky Sall ba mu jógee tàmbali koo def, ñu xoqatal ko mu daw daal, loolu moom daray àddina jaru ko, ndax mënu leen nag saa yu ñu ko yëkkatee am ñu yuuxu ngeen deltu ginnaaw néew doole. Bu ngeen dellu siwaatee du safe du, parce que nit ñi dañuy jàpp ne rek la fi amoon moo fi amaat. Amaa nag menaces yeeg jo kii yeeg loolu moom di ko jëmee Ousmane Sonko ak Jomaay, li ngeen sañ daal te mën ko mooy Su campagne jotee, bu leen leen campagnal, bu wote jotee, bu leen leen woteel. Waaye lu dul loolu nag, mënu leen ko ci ñoom. Ne kon ngeen def ko Macky Sall mii bu ndoxataal nañu fi ay at te mënalu leen ko lu bari. Ba mu matalee la dem, Yàlla jaarale ko fa mu ko war a jaarale. Kon nag di yatt ay àlluway xayak dimb ak sincëk, loolu moom àlluwul mahfuus a ko gën a wóor. Te àlluwul mahfuus la fa suñu Borom bind tabaraka wa taala, ab jaam tuuti na ci soppi ko. Loolu moom yéena ma ko gën a xam ndax jàng ngeen ko ni man. Kon jarul di menacer nangam nangam nangam. Bu wote jotee wala campagne, xam ngeen la ngeen bëgg a def, kooku kenn mënu leen koo tere def te sañ ngeen ko ndax ay citoyen ngeen. Waaye menacer ak tiitalaateeg xuppaateeg loolu moom bu ko gëmee mooy kon war na dem yëriwaat boppam. Waaye nag na xool bu baax a baax a baax li mu xam ne moom la sumb ne moom lay def, bu ca ak tooñ dugg, bu ca jalgati àqu jàmbur dugg, bu ca laaxaale ko ca yoonam nekkul dugg. Loolu daal bu amul moom na tegu tànkam ci yoon wi, lim ci war a saafara mu saafara ko, ñi ko ci war a jàppale daañ ko ci jàppale ba mu àgg fa mu bëgg a àgg. Su fekkee ne amul xejj ak seen ak parparloo ak làq sa doom, dóor doomi jàmbur, yooyu su ci amee moom, su boobaa nag dañuy taxaw ne ko du ca dal, parce que tam duñu ànd ci tooñ mukk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.